Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rafet lu baax kàddu yi sëriñ Pape Cheikh muy baax sëriñ Jibiloo mi ñu fekk ci bunt bi. Waaw, sëriñ bi de moom ñàkk morom gi foo ko takk rek weesu na ko. Doy na sëkk rek la sëñ Bay Jaxate waxoon ci moom ne ko ca guddi nga woo mbër yépp daan leen ñu xëy di miim, nga woote ca bëccëg daana ñépp ñu far ne xiim. Waaw, ne ko ca guddi nga woo mbër yépp daan leen ñu xëy di miim, nga woote ca bëccëg daana ñépp ñu far ne xiim, booba xiim jot na. Kon dafa moroom mënte wut ña amoon cëri Yàlla yu mag ya ba jàppoon ne ña nga ca kanam, kooku la ñëpp wëlbati ko ñëwaat ci moom di seddu ci moom. Kon ñàkk morom gi dafay doy sëkk ci luy tegtal loola. Fu dara ne, fu dara nekkit moo ko fa def, fu dara ne sëriñ bee ko fa def. Sëriñ ba Jaxate waxoon na ko ne ko la dee fi wut lépp ngi tey ji ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul Makka ke Faas ak xaay, fu as njariñ masa nekk barke jug na fa tey, ay xotte des fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay. Kon moo yor mbir yi te fu dara nekk rek moo ko def foofee. Bañ xamee lool nag, ba ma nga xamee lool moo tax ñoom ñëpp ñu fëx ànd ak seeni cër ci Yàlla, la muy rëy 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 gisatuñ loola, ñoom ñëpp ñu dëgmal si ko. Lool la sëriñ Jéeri Waadaan Sugu waxoon ba muy jébbalu. Sëriñ Jéeri Waadaan bi mu jébbaloo bi mu wàcce liggéey ndiir su gàtt la, juróom-ñeenti weer rek la. Juróom-ñeenti weer bi mu jébbaloo, juróom-ñeenti weer la ci teg wàcce ab liggéey. Te moo ne kum masa am ku góor Sëñ Tuubaa la ko tuddee, doom yu góor yëpp Sëñ Tuubaa, doomu jigéen yëpp Soxna Jaara. Te boobu jébbaloogut, bu ñu ko laajee mu ne sama borom moo ko digal. Xam ko àgg ci dayub sa borom di la digal, wax da nga am pas-pas mel noonu ci Sëñ Tuubaa ak di ko digal lam koy digal, loolu tegtal la ci ñàkk morom gi mu ñàkk morom. Moo de kere ba mu dogo ci ne day jébbalu si, ña ko jage mel na lu am ak jaaxle ca loola, ndax cër bi mu am ak fi mu toll ci Yàlla bay jëli ndigal ci Yàlla, loolu daal jaaxal na leen. Mu firi leen ko ci lu gàtt, firi leen ko ci lu gàtt, leen dajeeg Sëñ Tuubaa jamono te jébbaloo, ndax xam ngeen nu mel. Bu dee mi mu ne mi ngi mel ni ko bayoon say sàqi juróom ak say sàqi fukk, la nga bay dajale bari lool, nga dem ba fa nga ko soxlaa gub woo rocc muy ngóotu kese. Ma loo am lum rëy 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 te jébbuloo, ëllëg bis penc sa mbir noonu lay mel. Loolu wax daal dem njariñ jébbalu ji ba mu ak mu noppi mu yow ñam àndaloon ñu dellu, moom mu des fa juróom-ñeenti weer wàcc ab liggéey. Bi Sëñ Tuubaa joxe ndigal Sëñ Mbàkke Buso ne ko nanga ko taxaw ji, nañ ko yóbbu Tuubaa te nga taxaw ko. Ne ba ñëw da ko laaj ne ko Mbàkke, taxaw ngeen jéeri ba noppi? Ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko gis nga sa bàjjana? Mu ne ko sama bàjjan ban? Mu ne ko Soxna Jaara. Mu ko man Mbàkke dama am yooyu bëta. Mu ne ko moo ne mag woon ca duggoo ba de. Ne ko ndax xam nga jëri lu ko may lool? Moo ko déet, moo daa bëggoon soxna si. Kon bëgg Soxna Jaara kon am na njariñ lool, te loolaa ko ko may. Mag ñi nag li taxoon ñaam jagle sëñ moom, dañoo déggoon sëñ bi, dañoo déggoon sëriñ bi lool. Fi mel ni sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Mat Lamin Gay borom fi des loolu moo waxoon sëñ bi ne ko dafa wax ne sëñ Mat Lamin dafa wax ne man Mat Lamin day sant naa Yàlla moom mi ma booleeg sëriñ bi, waaye sant naa Sëriñ Tuubaa it ndax lim woote ci lislaam, ndax xam naa ci sama bopp loo xam ne wóor na ma ne bu woote woon ci leneen lu dul lislaam du ma ko wuyu, te xam naa ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne wóor na ma ne bu woote woon ak sabar sax ku mu tefe ci tàbbi sawara. Loolu defe naa boo déggee la woo xóota xóota xóot moo tax bàyyi xel ñoom dañoo doyloon sëñ bi ci lépp. Jagleem yooyu na xam naa biñ ci indi rek ba woon sëñ Mat Lamin Jóob nettali na ko ci Alminaxul Miskiya fil Xawaarixil Mbakkiya. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ mag bi loo xam ne mi ngi xewoon ci bisu talaata ni ki tey rek, 19 ci atum bam sasin.
Atum 1924 jàpp 1925. Nee na bisub keroog nag julli suba dafa jot, nit ñi toog di xaar sëriñ bi. Nee na keroog xaar nañ ko diir bu yàgg ba jant bi fenk ba mujj leer naññ. Waxtu wi nga xam ne sax naafile dagan, waxtu wi naafil dagan jot na sëkk, waaye teewul ñëpp ngi toog di ko xaar, di xaar sëriñ bi, kenn demul. Ñu jekk-jekk rek gis sëriñ bi muy génn ci beneen buntu boo xam ne bokkut ak buntu ba mbaaxoo génne. Bi mu ñëwee ci la daal di woo mbooloo mi, ñëpp ñëw, mu dajale leen ci benn barab, digal mbooloo mi yëpp ne leen nañ def seen sàppe ñoom ñëpp jublu xibla. Biñ defee sàppe si ni ko sëriñ bi diglee, sëriñ bi daal di dafa tàmbali di wër sàppe si, wër na ko ñaar yoon. Te bi leen di wër nag lépp mi ngi jàng aayab inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Bi ñuy wër mbooloo mi nag, képp kum gis duggagoo ci sàppe si rek, sëñ bi dalay soññ ci saasi ngir nga dugg ci biir sàppe si gaaw bala moo noppi ci wër gi mu leen di wër. Ak di leen wax naan képp koo xam ne sàggan nga ba duggoo ci biir sàppe si, da nga mujj mel ni jigéeni yonte Yàlla Lut ja ci ak texeeti, waliyaasu billah. Te yonte Yàlla Lut moom mu tudd mooy yonte bi nga xam ne daf daan xeex ak ngóor jigéen ci ay nitam. Waaye nag Yàlla nattoo ko soxna su bon soo xam ne moom moo daa ànd ak yeneen jigéen daan jàppale góor jigéen yi ci seen jëf yu bon yooyu. Benn Yàlla di àll nag ñoom peuple boobu dafa fexe ba muccal Sayyidina Lut alayhi salaam ak mboolem ñi ko gëm te ànd ak moom. Waaye soxna si ak li muy doon doon soxna si yonent, teewul Yàlla sunu doon da ko boole ci ñam doon alak ngir càgganteem. Loolu nag la sëñ bi mag bi doon misaal yoo xam ne fekk nga wër googu muy wër sàppe si te duggoo ci biir. Sëñ bi Lamin nee na bi sëñ bi wax wëree sàppe si ba noppi, dafa jël suuf ci ay loxoom daal di ci ñaan, ñu ñaanee ba noppi daal di jox suuf si ne leen, joxe ko ne leen nañ ko jëri ci kaw nit ñi, mboolem ku nekk ci sàppe si rek nañ jëri suuf si ci sa kaw. Biñ ko defee ni ko sëñ bi diglee ba noppi rek, ci leen sëñ bi door a leeral nag li ko teewoon a julli si. Ndax ne la man kat tey sama borom daf ma digal ne mën naa jullee ci suba ci maneen mbooloo mu bokkat ak yéen ci beneen barab boo xam ne yéen ñii jotiwu leen fa, te loolu kon moo gën ci yéen. Sëñ bi Lamin nee na bi ñu sëñ bi suñ waxee lii nag, noonu tamit ñëpp ci lañ daal di tàmb beru, kenn ku nekk julli sa julli suba bopp, nga xam ne kenn ku danga def julli, waaye kenn ku danga beru julli sa julli bopp. Sëñ bi Lamin nee na bi ñu sëñ bi waxee lii nag, seen daal di beru, kenn ku nekk daal julli sa julli bopp. Sëñ bi Lamin nee na itam guddi keroog bi lay xewee rek, am na keneen njabootu Sëñ Tuubaa koo xam ne guddi keroog la làqu, ñu ko ñuy wax Sëriñ Abdul Wahab Mbàkke, di doomi Sëriñ Tuubaa, booy juróom bu jigéen di soxna Xadi Penda Fall, moom Sëriñ Boubacar Fall Penda Yéeri radiyallahu anhum. Sëriñ Abdul Wahab moomu sax bim làqoo, Sëriñ Tuubaa wax na ci moom wax yu yéeme, ba wax sax ne am na ñetti maamam yoo xam ne ay xudaat lañ woon, maanaam ay juge lañu, ay àttekat lañu woon. Sëriñ bi wax ne ñetti maamam yooyu nag moom Sëriñ Abdul Wahab mii moo leen dara mu ëllëg incha allah. Loolu lépp kon day woon nag ñàkk morom bi Sëriñ Tuubaa ñàkk morom ci fànn goo mën a xool rek.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu, di jaarale sunu nuyoo ci Sëriñ Sàmb, mu àggaleen ñu ko ci Sëriñ Abdou Samad ak mbooleem njabootug Sëriñ Tuubaa gi, rawatina ki fi nekkal sëriñ bi toog ab jotaayam muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla dolli ko kàttan ak wér ak mucc, te defal ko mbooleem njabootug Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi, jullit ñépp rek. Xam naa ñu fas yéene barkeelu rek ci géejug sëriñ bi nga xam ne deesu ko jeexal mukk, muy waxtaane ko, waxtaane ay mayam ak i jagleem. Yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaaye yanfadu.
Xam naa waxtaan wi dañ koy jëmale rek ci nettali ay xissa yoo xam ne ni yu wér la. Yaakaar naa yi ñuy bëgg a nettali waa Ñaxal danañ ko miin lool, ndax mi ngi bàyyi ko woon ci Sëriñ Moustapha Sylla. Sëriñ Moustapha Sylla radiyallahu anhu, sëriñ bi mas na ko wax murid yi jël yi ñuy daanu lu dëggu la. Nee na murid yi jël yi nga xam ne da leen di dikkal lu dëggu la. Nee na am te kon lum fekk xañ na day waxinam, dama doon jaamu sama borom di ko jaamu ba am pay boo xam ni bépp jaam bu mu mas a gërëm jox na ko ndigal ngir mu siyaar ko. Pay ba nee na malaaka moo nekk ca bunt ba, malaaka nekk ca biir. Ku fa yegg day nuyu malaaka ma ca bunt ba ni ko sama borom moo ma fi yebal, mu yëgal ko ko ca biir, mu door a sañ a dugg. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na man ba may dem dama ni ko dama bëgg nga may ma fu ma toll nga bàddil ma ko. Mu nekk buntu ma jàll. Nee na sunu borom ni ma may naa la ko. Nee na ba ma ne caw ca biir, malaaka ma ca biir tiit ne malaaka ma ca buntu ba, ana jaam bi fu mu jaar ba dugg fii te yëguma ko. Malaaka ma ma tiit ni ko yëguma ko. Nee na mu ne ma daraja ji la may lii tax na xam nañu ni mënaluñu la dara, waaye tiit mii nga nu tiital dana topp sa ñoñ. Sëriñ Tuubaa ni ko moo di jël yooyu yi murid yi di daanu, daal di koy wax Sëriñ Mustaf mooy jël yooyu yi murid yi di daanu du dëgg la foofee foo mu ne ko jël yooyu yi ñuy daanu lu dëggu la foofee la leen toppe. Laqad tabayyana ladal amlaaki kawni abdallahi dil aflaaki, laqad tabayyana ladal amlaaki kawni abdallahi sil aflaaki. Ba tey mbokk yi, nettali bi mi ngi bàyyikoo ci Sëriñ Moustapha Sylla, ci doomam Sëriñ Mansour ab satam moonu ko nettali. Nee na Sëriñ Mansour mas naa ànd ak way juróom Sëriñ Moustapha Sylla ñëw njaareem ci sëriñ bi. Nee naa ba mu ko siyaaree ci njaareem, booba njaareem la woon, sëriñ bi la ne ko Moustapha de damay bëgg a tukki ñaari weer yii, lu ñuy tudde doom wala lu ñuy tudde ab taalibe ku ma ci bëgg a gis day sonal boppam waaye duma gis. Muy nettali boo xam ne nettali bu yéeme la, ndax mi ngi jëm ci wàllu kafe lañu ci sëriñ bi fàggul, waaye foofu yi la doore ak moom, fa la tàmbale ak moom waxtaan wa. Nee na ba ñaari weer ya matee, Sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu dikkaat njaareem. Ba mu yegsi la dajeeg ndaw, mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Da nee na daa yegsi rek bi ñaari weer yi matee, bi mu dellusiwaatee njaareem, daa yegsi rek ci këram rek dajeeg ndaw, mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Ba mu nuyoo jox ko mbàjj mu mu yoroon ak addiya ja. Sëriñ bi ne ko kii sa dooma? Mu ne ko waaw. Sëriñ Mansour la tuddoon radiyallahu anhu. Sëriñ bi ni ko topp sil, teg loxoom ci boppam ñaanal ko. Daal di koy wax ni ko Moustapha, dama laa waxoon damay bëgg a tukki ca yoon wa nga fi mujje. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko amti kon lum fekk xam naa day ay waxinam, dama doon jaamu sa borom ba mu ne ma kaay seeti faru ya nekk barsàq daje, fa ruuya nekk barsàq daje. Nee na sëriñ bi wax sunu borom ni ko dama bëgg nga may ma ma ànd ak sama yaram. Mu ne ma may naa la ko. Moo tax nee na sëriñ bi ni ko moo tax ba ma fa teewee ruu yépp maase tiit, ndax ba sama borom sàkkee dënd bi ba bis ba ma fa teewee genn ruu mësu fa teew ànd ak yaramam. Saa borom xamal ma ruu ga njëkk a faatu ba saa sama fa teewee lañu fa nekkee. Nee na saa borom xamal ma saa sama fa teewee ba ruugay mujj dikk la mu fay nekkee. Sëriñ bi daal koy wax ni ko waaye wenn xeet képp laa fa gis Amuñu fa genn tumuranke. Wenn xeet nee na moom la fa gis, amuñu fa genn tumuranke. Ma laaj sama borom ana ñii lu ñu doon liggéey ba ñu nekkee àddina ba amuñu fii genn tumuranke. Nee na sunu borom xamal ma ni dañu daan saraxe bis bu set, te yool bu nekk dana jeex ba mu des yoolub sarax. Nee na ma ni ko lii bëggoon naa nga may ma ko te defal ma ko ci kafe ak suukar, ndax xam naa ni sama ñoñ amuñu farlu bis bu ñu xëyee sàkk sarax. Nee na ma mu ne ma may naa la ko. Mu daal koy wax ne ko moo tax bis ni ki tey képp ku aju ci man te di ko jëfandikoo, boo demee foofee doo fa am genn tumuranke. Daal koy wax Musa dikkal dellu ni ko waa, mu ne ko ndigal loo lii boo demee jottali ko taalibe yi. Sëriñ bi ne ko moo tax bis ni ki tey képp ku aju ci man te di ko jëfandikoo, boo demee foofee doo fa am genn tumuranke. Daal di koy wax ni ko ndigal lool yi boo demee jottali ko taalibe yi. Wax nañ ni Sëriñ Mustapha am na diir bu yàgg boo xam ne nii fas wa daawul noppalu, dañ ko daan takk di wër dëkk yi di leen jottali ndigalul sëriñ bi ci lu jëm ci kafe ak sukar. Sëriñ bi nee na képp ko aju ci moom te dëggal ak càllalaam du gudd, càllalaam lu gàtt la. Daana wax ni it nee na ñi may topp bu ëllëgee duñu ma xeeb bis ba ñuy woo ñépp ci seeni njiit. Yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Nee na bu bis boobaa duñ ko xeeb de. Nee na ñi may topp bu ëllëgee duñu ma xeeb bis ba ñuy woo ñépp ci seeni njiit. Nettali bi Sëriñ Abdoulaye Diané, yal na ko Yàlla dolli leer, mas ñu ko nettali ay mbir yu xewoon moo waraloon sëñ Saaliw nettali woon ko. Nee na boobu sëñ Daara Xasan Njaay dafa ñëwoon ci sëriñ bi di wax ak moom ci ni ko yow ma yi ci alxuraan daal am na ci am tiit. Sëriñ bi xamal ko ni ko ubbil yow ma boo njëkk a dajal rek. Bi mu ubbee yam ci yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Waaw, yaakaar naa ba mu dajeeg moom dañu ko bu boobaa du ma fa jaaxle, du ngeen ma fa jaaxal aw kama xaal. Waaye li ci yéeme mooy da caa teg ni sëriñ Daara Xasan Njaay mu baax mu tedd moomu, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Nee na li muy warmaal sëñ bi dañu ko wur kaamil ba ni ko kon dañu jël, kon dañu jël di dem, kon dañu jël. Waaw. Ba tey am na ab naar bu mos a ñëw ci sëriñ bi fekk mu tëju, kenn mënu koo gis. Mu wax ci am xelam bu fekkee wilaaya ak sëñ bi lu wér la dana yónnee ci nun léegi ba nu teqalikoo lii nu nekk ci nun ngir tukki bi. Xam naa jeexiiti tukki bi metti na ci ñoom xañ na. Nee na su tuut ab taalibe ñëw wax ko moom ña mu àndal ñëw leen wuyu. Ba ñu yeggee sëriñ bi defaral leen ataaya, jox leen aw ñam, ni leen ndox moomu maa ko tegoon ci ndab lu mat ay fan ngir jàpp ci fàtte ko. Ba léegi ñu ne ma defaral ko ataaya àndandoo yooyu ñëw léegi. Nee na ba ñu fa amee ay fan, benn bis mu wax ci am xelam bu fekkee wilaaya ak sëñ bi lu wér la dana yónnee ci nun yóbbu lul nu, maanaam jox ñu yóbbal, bàyyi nu nu dellu ndax namm nanu njaboot gi. Si tuut ndaw ñëw ni ko wuyul sëñ bi moo keneen. Ba ñu yeggee sëriñ bi jox ko ab xaalis moo ko mu àndal, muy wax ci am xelam li mu jox kii moo ëpp li ma jox. Mu wax ci am xelam ni li mu jox kii moo ëpp li mu ma jox. Sëriñ bi xool ko ni ko ñoo tolloo wér na. Ba tey nettalib sëriñ Moustapha Syll bi nga xamee ni ñëw na ci sëñ bi Di ko jox boppam. Sëriñ bi ne ko Mustaf, yéex ngaa dikk lool, ana luy sabab bi? Nee na mu wax ko wirdu wa ma yoroon, xam naa moo tax génn ko woon ko. Sëriñ bi di ko yër ba mu yàgg, mu ne ko lii de ndaxam daa meloon ni am njaay rek. Mu jëndkat ba nangu woon, ni ko man mi sax jaar naa ci, waaye daa mujj sama boroom xamal ma ni lépp lu ma ciy defati dana mel ni ku def lu xaraam, ma daal di koy teg fi suuf. Xoolal wuuteeg sëriñ bi ak ñépp rek. Daal ni ko waaye yaa ngi woon ci ak njub moom ni ko waaye yaa ngi woon ci ak njub, te xoolal loolu ni mel ci moom. Tegal ko ca ni ko nag te képp ku yegg fa boromam àgg fa. Waaye da ngay xool loolu rek, sëñ bi bi mu ko waxee lii ba noppi wax ko loolu moom ni meloon ci moom, ni ko nag yow it yaa ngi woon ci ak njub. Tegal ko ca ni ko nag képp ku yegg fa boromam ak njuba ko fa yeggale, ndax lii lu ñu nangu woon la. Mustaf, war ngaa sant Yàlla sa borom ñetti yoon. Nee na mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi ni ko neel alhamdulillahi alladi axrajani min alzulumaati ila nuur. Daan ni ko bis ni ki tey mel nga ni ñi la fi jiitu woon. Yàlla na nu Sëriñ Tuubaa dugal foofi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.